Rakkal la woon ca Cheikh Béthio Thioune ma nga ca doom ji Serigne Saliou Thioune. L'Observateur nañu noonee la demee. Xalifa général des mourides di Serigne Mountakha Mbacké Bassirou teg na Serigne Saliou Thioune fa baayam Cheikh Béthio Thioune toogoon démb ca Madinatul Salaam. Ca dëj ba fa la ñu nangoo ci kàddu Cheikh Bass Abdou Khadre ma fa teewaloon xalifa général des mourides. Cheikh Bass xamal taalibe yi ak waa kër Cheikh Béthio Thioune yi li taxoon xalifa bi ne Cheikh Béthio nañu ko denc Touba. L'Observateur nañu coowal ndono li ñu doon wax it xalifa général des mourides lijjanti na ko. Moo ne taalibe yi cantaakun yépp nañu jël Serigne Saliou Thioune mi taawub Cheikh Béthio Thioune def ko muy Cheikh Béthio ci kaw suuf. Le Quotidien nañu coow li jeex na ci kan mooy wuutu Cheikh Béthio Thioune ci boppu cantaakun yi. Touba fay na wax ji. Serigne Mountakha Mbacké Bassirou tànn na Serigne Saliou Thioune def ko muy njiital cantaakun yi. Kàddu yi Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre yëkkati ca dëj ba am na yenn yi ci journal bi xëy ci xëtamu njëkk. Mu di li mu ne taalibe bu ci nekk am nga droit dem jébbalu ji ci ki la neex ci njabootuk Cheikh Béthio Thioune gi, waaye njiit li moom Serigne Saliou Thioune la. Direct Info nañu xalifa général des mourides tànn na ki war a wuutu Cheikh Béthio Thioune. Rewmi Quotidien nañu Serigne Mountakha Mbacké Bassirou Serigne Saliou Thioune la tànn. Xibaar boobeet moo nekk ci xët mu njëkk Vox Populi. Journal bi mi ngi ñuy xamal ne Touba tànn na taawub Cheikh Béthio teg ko ci boppu cantakon yi. Serigne Saliou Thioune Gueule Tapée léegi mooy guide des cantakon. Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre di xamle ci xët mu njëkk Vox Populi ne Serigne Saliou Thioune moom la Yàlla jiital, na ñëpp topp ci ginnaawam te jàppe ko Cheikh Béthio Thioune ci kaw suuf. Ci suufu journal bi ay kàddu yu bàyyeekoo ci kenn ci njabootuk Cheikh Béthio Thioune gi, mu di Fatim Thioro Thioune, mooy taawub Cheikh Béthio bu jigéen. Soxna Aïda Diallo la fay waxal. L'Observateur nañu taawub Cheikh Béthio bu jigéen bi di Fatim Thioro Thioune tegaat na soxna Aïda Diallo palaasam. Nee na Aïda Diallo jabar rek la woon ci kër gi, amul lu mu fi donn baa ko mu fi donn. Ndono Léopold Sédar Senghor li mu di parti socialiste ay mbiram la Rewmi Quotidien xëyee. Maître Moussa Bocar Thiam, maire bu Ourossogui, newoon nit porte-parole adjoint bu parti socialiste te jóge ci parti bi bu yàggul, mi ngi leeral ci Rewmi Quotidien ana li ko tax a jóge biir parti socialiste. Vox Populi nañu waaye kii di Serigne Mbaye Thiam it keroog bi parti socialiste doon def seen ndajem secrétariat exécutif national nangoo nañu ciw làmmiñam moom Serigne Mbaye Thiam mu ne am nañu lu leen métti ci jóge gi maître Moussa Bocar Thiam jóge ci parti socialiste, waaye parti politique mooy doxee noone, parti bu mu mën di doon ña ca nekk am nañu sañ-sañu def li leen seenum xel jox. Mamadou Mamour Diallo mi ngi dalal xelu gaayam yi. Mamadou Mamour Diallo mi ngi dalal xelu gaayam yi, maanaam ña mu àndal ña koy jàppal tànk. Source a nañu ginnaaw bu ñu ko jëlee ca boppu domaine, gis nañu ko keroog ci conférence religieuse bu jigéene mouvement Dolli Macky Sall yi doon amal ca Louga. Conférence bu tojoon rajax, conférence bu xaroon ñaar ndax mbooloo mu bari ma fa teewoon, rawatina jigéen ñi. Ëppoon nañu 4000 jigéen. Fa la waxee moom Mamadou Mamour Diallo ne tey la gën a taxaw ci ànd ak président Macky Sall jàppale ko ci fànn bu mu mën di doon. Yéenekaay bi nañu jeunes yi ci mouvement Dolli Macky li ñuy sàkku ci moom mu di mu samp ndëndam ngir jiite maire bu Louga. Mamadou Mamour Diallo dàqul loolee. Ba tey ci waxtaan yi mu séq ak Abdou Mbodj bu l'Observateur, ma nga fay biralaat engagement bu mu am ci nekk ci wetu président Macky Sall ngir jàppale ko ci li mu mën a nekk. Li nekk ci La Tribune mbir la mu yéeme ca doy waar. Ubbil journal bi. Xeeti xaj yooyee ñu naan ay pitbull, benn ca moo jàpp benn taalibe bu am 15 at, mattat ko ba yaram wi yëpp yàqu. Journal bi nañu budul woon ak nit ñi daw wallu ji taalibe ba jëli xeer di ko sànni xaj bi, kon xaj bi dana lekk gone gi. Boroom xaj bi ma nga ca loxo yoon, ñu tëye ci garde à vue. Mbir yi ma nga xewe ci Pikine Icotaf. Bambali seen doom ji di Sadio Mané saf na sàpp ci yéenekaay yi tey. Soleil national nañu footballkatu Sénégal bii di Sadio Mané dugg na ci histoire football bu Angleterre, ne muy moom di Mohamed Salah bu Égypte di Pierre-Emerick Aubameyang bu Gabon, nee nañu ñooy ñi ëppale ay bit yu ñu dugal ci Angleterre ci saison ren bi. Ku ci nekk ci ñoom ñett dugal nga 22 bit. Sadio Mané ak raaye bi ñu ko jox ci loole mu di soulier d'or bi mi ngi mu téye ci xët mu njëkku La Tribune. L'Observateur mel ne ku naan ñu gone màgg na.
Ci Sénégal.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng-tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu. Sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ni day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.